Asalaamaaleykum Ahmad Soleh Sow, noo ngi lay ziar di ziar waa daara ji ñëpp, tabarakallahu. Waaw, xam naa li tax ñu jaayante jëm ko tontu nii sax, bu ñu fekkee ca tool yi léeg-léeg yëngu yi day bari ba kàddu yi mën naa bañ a leer, son bi day bari ay bruit yi. Waaw, ki nga xam ne ni ko aji laaj ji waxee, dafay jaay nekk ci tubaab yi di jaay ci bitigam, waaye mu jaayale sàngara. Mu dee moom yàgg mu xam ne ndeke na ab jullit wërta doxe noonee, mu soppi yëf ya. Waaw, xaalis boobee mu jota am ca njaayam ñollu ma, luy ab àtteem? Waaw, xam nga alal ju araam ci loxob jullit ñaari xaaja ci am. Benn muy loo xam ne ba muy dugg ci loxoom ci coobare aji dugal ji la, ni ki jaaykatub sàngara boobu nga xam ne ki koy jënd si ci coobareem la ko jënd si, donte ne alal ji alal ju araam la. Wala muy alal ju araam joo xam ne ba muy dugg ci loxol ki ko yore doole la jëfandikoo, lu mel ni mu agressé nit wala yu demee noonu. Waaye lu ci mën a xew rek ñaar yooyee la. Su ko defee bi nga xam ne dafa dugg ci loxoom te fekki ko ci dugal ci coobareem la ko dugalee, dafa am ñu ne bu tuubee fas yéene ne dootu ko defati, léegi kon alal joojee da koy jël mu saraxe ko. Ñenn ñi loolu la ñuy wax, toogal, da koy jël mu saraxe ko. Dafa am ñu ne nag su fekkee moom ab faqiir la te tuub na ba bàyyi na loolee mu doon def, mën na koo jëfandikoo. Waaw, am na ñoo xam daal dañ ne su tuubee daal te fekk xamoon na ko sax, loolu charte la ci, fekk xamoon na ne alal lii muy def mooy jaayam ñoll mi lu araam la, kon da koy saraxe ndax moom waru koo lekk. Am ñu ne dont ne xamoon na ko sax, waaye bu dee faqiir la nga xam dafa lor te tuub na bàyyi na, léegi mën naa jëfandikoo alal ji. Am na ñu ne nag su fekkee xamutoon ko, moom bu tuubee rek mën naa dem ak alal ja. Kon wax yooyu yëpp ma nga ca. Su fekkee bi nga xam ne ba muy dugg ci sa loxo nag dafa fekk booba yow ci sa doole nga ko teg, am na yenn borom xam-xam dañ ne bénéfice daal day topp bopp alal ja, bu wëree bopp borom alal ja ba jox ko ko, da koy joxaale bénéfice ba ne ko lii moo ca toppaale. Am ñu ne déedéet, comme moo ci góorgóorlu ba mu jur dara, moom day jël la mu jur mu joxe rësumaal ba muy bopp alal ja. Am ñu wax ca digg ba daal ne kon daal na muy def mooy day xaaj bénéfice ba ca digg ba, borom bopp alal ja mu jox ko genn wàll, moom mi nga xam ne ci góorgóorloom ak ci kàttanam la alal ji juree dara, mu jël genn wàll ga. Kon ñaari xaaj yooyu la, muy alal joo xam ne ba muy dugg, alal ju araam ju dugg ci loxo nit te fekk coobarey aji moom jala, ak alal ju araam joo xam ne ba muy dugg ci loxol nit ki du coobaree aji moom ja. Benn bu ci nekk la ma la ci wax moo ci am. Bu njëkk ba dañ ne su fekkee xamutoon lii muy def lu araam la, lu mel ni jaay sàngara ak yu demee noonu, nga xam ne moom borom moo coobaree ñu dugal ci alal ji waaye lu araam la, dañ ne su fekkee xamutoon ko bu tuubee rek mën naa wéy ak alal ji. Am ñu ne su dee xamoon na ko da moom yàgg mu tuub bàyyi, day jëlal alal ji mu saraxe ko. Am ñu ne su fekkee ku néew doole la mën na koo jëfandikoo ngir da dafa loro. Su fekkee joo xam ne ba muy dugg ci alali nit ki nag, ba muy dugg ci loxol nit ki moom alal ja ci jaay doole la, waaye daal du coobaree aji joxe ji te muy alal ju araam, am na ñu ne day joxe rësumaal ba moom téye li nga xam ne góorgóorlu moo ko ci yokk. Am ñu ne déedéet, rësumaal mook alal mook bénéfice ba ñooy ànd, day joxe lépp. Am ñu ne déedéet, da ko xaaj ci digg bi, joxe genn wàll ga, téye genn wàll gi. Waaw, jërëjëf mbokk mi. Ki nga xam ne dafa yor place, lu mel ni place été, nga xam ne 3 weer yi lay dox fii, bu 3 weer yi weesoo du doxati fii, da koy yóbbu faneen. Waaw, xam nga lislaam moom du ne kuy jaayee Sandaga sa azaka nangam la, boo tuxalee place ba yóbbu Caaroy nangam, déedéet. Alal ji la ñuy yow jëmm ji la ñuy waxal, yow jëmm ji la ñuy waxal ne la daal bu la fi Yàlla bàyyee ren ba déwén sa loxo nangam nekk ci.
Asaka war na ci. Bu déwénee nangam joojee bu yokkoon, boo amoon 10 place, bii di jaay ay dàll, bii di jaay ay montre, bii di jaay ay mbaxana, loola yow la concerné. Waaye bu at mi dee boo évaluer sa marchandise, évaluer li ci sa loxo ne temps la, da nga koy diviser 40 rek, benn xaaj ba mooy asaka ja. Waaw, mbokk mi nee na laaj bi ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, seeni waajur génn àdduna, seen yaay bàyyi leen fi kër ba ñuy miiras, mag ji ne moo jënd kër gi, waaye jënd ak leb la. Du tee nag bàyyi na ay rakkam ñu dëkk fa, waaye daal fayeegu leen ba tey te yàgg na. Waaw, loolu àtte bi mooy loolu danay am ci miiras yi léeg-léeg. Da ngay gis koo xam ne moom day fexe ba tur wa nekk fa rek wala ba nit ña dem rek yëf yi jeex. Waaye loolu képp ku ko def boo lekkee alal yëg ne yëgal ne yaa ngi lekk alali jirim, te loolu Yàlla ci àddul boppam. Mbiram miraas gi demee noonu moom Yàlla da koo santut kenn, moom da koo jëlal boppam en charge. Inna alladina yaakuluuna amwaalal yataami zulma, ñooñu Yàlla nee na innama yaakuluuna fi butunihim naara. Alali miraas ku ko laal yaa ngi laal danger. Kon nañu def mooy su fekkee bor la ko jël, ida tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubuhu. Loolu nag nit ñi bàyyi nañ ko, waaye na wax ci kayit lii maa ko fi jël, dat sàngam laa koy fay, mu leer. Bu dat ba weesoo te fayu ko, ñu laaj ko lu tax. Su dee dañuy waxtaanaat seen biir ñu may ko dat, baax na. Su weesoo, su fekkee ñam ko séqal mënuñoo muñ, ñu jël ko dem jaayi ko mën a fay, jox ko xaalis ba. Waaye waruñ koo bàyyi moom mu nekk ci àllam, te ni nga waxee ni dafa mel ni moom man na waaye daa fayut. Kon loolu ak tooñ la, te alquran tere na ko, ndax nee na kuy lekk àll jirim yëgal ne yaa ngi lekk safara ci sa biir, te safara moom safara rek lay fekk. Jërëjëf mbokk mi. Ki nga xam ne day jàngale ndax sajda bu mu yegg war na ko sujjóot. Xam nga boo dee jàngale léeg-léeg, boo dee joxe leçon comme ni nga ko waxee, bu fekkee da ngay joxe darsu, takraar yi mën nay bari. Moo tax dañ la koy woyofal, dañ naan la yoon bu njëkk bi boo yeggee ci sajda bi mën nga sujjóot, waaye nag boo ñëwaatee beneen yoon ak ñette yu demee noonu dañ la koy baal. Ki nga xam ne nag mi ngi lay déglu, waxuñu kuy dégg, kii dégg te jublu te déglu, kooku sujjóot booru ko. Waaye ki nga xam ne dafa toog di déglu aji jàng ji, waaw kooku bu aji jàng ji sujjóotee fekk charte yi waral julli yëpp dajee ci moom, kii déglu it charte yëpp waral julli dajee ci moom, su ko defee bu sujjóotee moom na sujjóot. Yeneen yi ci des nag dañ koy taxfiifal, dañ koy falal. Waaw Seydi Ahmad, kii ne nag ki nga xam ne xam naa dafa soloon yére ya mu am sobe, mu teg ko ne ba mu yàgg mu solaat ko, ndax man yow day woy di nekk sobe wala déet? Waaw, moom bu xasee nekk sobe moom li fekk dañul rek sobe la. Sobe moom bu xasee nekk ci yére li fekk dindi wuñ ko rek àtteeb sobe jaa say ne. Waaw, su ko defee moom bu ko raxasoon nag ca tooy tooy ba mu laal beneen yére, dañuy jàpp ne benn àtte waru ci, ndax bu xasee dañ rek dañ na, moo xam wow wala wowut, loola du ci sart. Waaye li fekk raxasu ko rek àtte bu moo cay ne. Léegi su ko defee nag man yu moomee wala sobe soosee mu gis ko ci yére ba mu wow, su fekkee xamut kañ la ko jot, day xool nelaw yi mujj nelaw ci yére ba rek, su ko defee mu tàmbalee fay julli yooyu incha allah. Waaw, jërëjëf mbokk mi. Ki takk as ndaw te fekk dafa ëmb te yëgul woon ko, ba mu ko céetalee ba noppi yëg ne dafa ëmb, ndax boo amee doom dana ko sañ a takkiwaat? Aha kañ, dina ko sañ a takkiwaat. Jëmmi takk gam ko takkoon ca biir ëmb ba te yëgutoon ko du araamal lee. Su ko defee bu fekkee may na ko ba mu am doom, moom bu amee doom rek su ko defee laab na, maanaam am na istibra, su ko defee dana ko mën a takkaat. Waaye jëmmi takk ka rek ci jamono jëmuy jëm ëmbee te yëgutoon ko, loola moom du ci yàq dara. Jërëjëf mbokk mi. Nee na ñaari nit dañuy werante ci ndax man yu sobe la wala du sobe, ak bu dee sobe la nee na ma indil ko lu koy tegtale, lu koy firnde. Waaw, buñ demee rek ci Laxdari wax na fa omar raa fi manaamihi ka annahu yujaamiu, yaakaar naa ñu bari mi nañ téere boobu, walam yaxruj minhu shay'an wa walam yaxruj minhu maniyun fala shay'a alayhi. Mu waxaat wa man wajada fi sawmihi maniyan yaabisan, loolu tontu naa ko léegi.
Waaye li tegtale ne man yu sobe la, Ummu Salama dafa wax ne ku ñuy wax Ummu Salim, xam nga Ummu Salama bokkut ak Ummu Salim. Ummu Salama moo nettali xadis bi ne ku ñuy wax Ummu Salim daf ne yaa rasulallah, inna Allaha la yastaxyi min alxaq, fa hal ala almar'ati xuslun ida xtalamat? Qaala naam ida ra'at al maa. Rawahu ash-shaykhaani wa gayrihima. Waaw, ñoo imaamu Buxaari, Muslim nettali nañ ko. Ndaw si def na alayhi salaatu wasalaam, Yàlla de ruusut dëgg, ndax jigéen su géntee dana sangu. Alayhi salaatu wasalaam ne ko naam ida ra'atil maa, waaw su génnee man yu, soo géntee ba man yu génn dangay sangu. Kon loolu doy na sëkk ci tegtal ne man yu sobe la. Su ko defee it Umar ibn Xattaab radiallahu anhu, xadis bi daf ne, nga xam ne Malik moo ko indi ci Muwatta, moom Umar ibn Xattaab salla binnaasi as-subha summa gada ila ardihi bil xazaf fa wajada fi thawbihi ixtilaaman fa qaala inna lamma asabna alwadaka laanatil uruqu faghtasala wa gasala al ixtilaama wa aada li salaatihi. Yaakaar naa loolu doy na firnde. Umar ibn Xattaab dafa mës a jiite nit ñi ak jullik suba. Léegi nag ba mu ñibbee ba mu xaw a naaj, mu seetlu na yërëm yi daal dëgg-dëgg géntoon na ci te seetlu ko ci. Mu ne ñun de sunu graisse gu bari gee tax léegi sunu sidit yi nooy moo waral ma gént nii, moo waral sunu sidit yi nooy, loolu sax la wax. Ba loolu amee mu del dem sangu, daal di raxas man yu ma, daal di baamu julli ga. Kon su man yu nekkuloon sobe, alayhi salaam du wax kële bu génnee ndox, bu ko nekkutoon it du waral Umar ibn al-Xattaab raxas ko, te lii Muwatta Malik andi na ko. Waaw, jërëjëf Seydi Ahmad. Mbokk moom di laaj, xanaa ñaari laaj yooyu kon mënees na ko tontu benn rek, mooy xunoot bi ak waxtu fajar fan la tàmbalee fan la yem ak yooyu. Waaw, Sëriñ Tuubaa wax na ci Tazawud Sigaar, wax ci wax ji leer: as-subhu waqtuha ladal axbaari min sadiq al fajri ila al isfaari. Waxtu suba, ndax léeg-léeg bu ñu xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj mujj ba bu doxee tuuti boo génnee di nga séen ci asamaan si lu mel day am ay leer leer, ay ceeneer yu leer yuy génn ci kanam ak ci wàll gi. Bu demee ba leer yooyu tàmbalee génn nag, waxtu suba mooy sadiqul fajri, nga xam ne dem ma xam ne tàmbali naa leer, foofu la waxtu suba tàmbalee. Dafa am ci borom xam-xam ñu ne suba amul daruri yu, lépp Muxtaar la. Am ñu ne déedéet, am na Muxtaar am daruri yu ni ko ay moromam amee. Ñu ne kon ñi wax ne dafa am daruri am Muxtaar, ñu ne kon muxtaar mi mu ngi tàmbalee foofu muy tàmbalee leere dem ba nga xam ne boo séenoon nit muy ñëw nga xam ne kii góor la wala kii jigéen la. Waaw, dafa am ñu ne boo séen bu tàmbalee leer noonu nga xam ne boo séenee dara da nga xam ne lee luy ñëw la, foofu la waxtu tàmbalee. Boo demee nag ba nga xam ne boo séenee nit muy ñëw da nga xam ne kee góor la kee jigéen la, nga xam ne tàmbali naa leer, dem na bay leer noonu, ne nañ foofu la Muxtaar mi tàmbalee, foofu la Muxtaar mi yam, daruur yu mu tàmbalee fa nag ilaa tuluu'i shamsi, ilaa tuluu'i shamsi, jëm ba jant ba di fenk, ba jant bi génn. Xam ne waxtu woowu nga xam ne moom lañ sib ku ci naafila, moom ma xam ne mooy gannaaw suba, ndax dafa am ñaari waxtu yoo xam ne dañoo tere ku ci naafila: gannaaw suba ak gannaaw tàkkusaan. Gannaaw suba ba jant bi fenk dañoo sib ku ci naafila, bu tàmbalee fenk ba baa muy fenk ba noppi dañoo araamal ko ci naafila. Gannaaw tàkkusaan ba jant bi so dañoo sib ku ci naafila, bu tàmbalee so nag ba baa muy so ba noppi dañoo araamal ko ci naafila. Kon daal waxtu suba bu demee ba nga xam ne asamaan si mu ngi tàmbalee leer, nga xam ne leer gaa ngi tàmbalee génne ci côté yi, foofu la waxtu suba tàmbalee. Ba nga xam ne leer na ba boo séenoon nit muy ñëw nga xam ne kee diw la wala kee góor la wala kee jigéen la, foofu la Muxtaar mi yem. Daruur yi mu tàmbalee foofee ba jant bi génn. Bu la faatee nag nga xam ne ñaar yëpp faat na la, Nga xam danga koy fay. Sëriñ Tuubaa wax na ci tazawudu sigaar ne doo fa fay xunut ga. Xunut booy julli fay, bu fekkee da ngay fay suba, doo ci julliyaale, doo ca tariwaale xunut, doo ca tariwaale xunut. Fajar gi it xam nga bu heure fekkee heure boobu nga julli fajar gi weesu na la. Waaye fajar nag na ko Ibnu Ashir waxee, wa hiya raxibatun wa tuqdaa li zawal wal fardu yuqdaa abadan wa bitawal. Fajrun raxibatun mu ngoog, maa ngi tuub bu baax, daf ne fajrun raxibatun wa tuqdaa li zawal, waaye wal fardu yuqdaa abadan wa bitawal. Naafile yi benn rek lañ ciy fay mooy fajar. Am na ñu ne sunna mu akkada la, am ñu ne raxiba la. Ibnu Ashir nag moom dafa gëm ne raxiba la, mu ne fajrun jullik fajar raxiba moom ci yu ñu xemem aw yiwam la. Fajar ko wa tuqdaa li zawal moom rek nag la ñuy fay ci naafile. Bu la xasee faat, lu mel ni ñëw nga fekk imaam di taxawal suba, wala yeewu nga fekk waxtu suba wi des tuuti, nga xam ne suba rek a ci xaj, bàyyi ko nga julli farata ji. Bu demee ba jant bi fenk ba génn, bu fenkee ba noppi li tàmbalee foofa ba zawal di jot, tisbaar di jot, heure boobu heure bu la neex nga julli ko ci. Moom fajar rek nag lañ may ci naafile yi ñu koy fay. Fajrun raxibatun wa tuqdaa li zawal wal fardu yuqdaa abadan wa bitawal.